Woon bu dëkk fu sore sore, teel a ñàkk yaay. Teel a ñàkk.
Pardon.
Ça va ci loolu?
Booy nangu.
Jàmm.
Nice, yaa ngi jàmm.
Ah, yow moom dund nga ak ñu nga ñëwee nii, musu laa xamee noonu de. Sa saag bi fan la jëm, sa bagage yi?
Man de tey moom dama
Ñu jàll si saal bi ñu waxtaan.
Yàlla man kay fu mu toll nii, je pense que maa jaar fenn fenn.
Doo ñëw si saal bi rek. Lan moo xew?
Fu mu toll nii kay man daal tey sama rakk bi moo doon fóot Ndeya. Ma jox ko benn mbuum pour mu fóotal ma. Ci la ma am benn kàddu bu ma wax nag, kàddu bu ma naqari ci la def nii. Après ci la sama papa ñëw, xamul affaire bi ñu demee, mu jékki-jékki dàq ma.
Dalaa génn?
Génn ma kër.
Ah, léegi nag lan moo ciy pexe?
Waaw, léegi daal man fu ne dem naa fa sax, fu ne fépp fu ma xam dem naa fa pour bëgg ku ma fat, mais awma ku ma fat, awma ku ma jàppale. Fu mu toll nii nag moom yow laa fi dese. Yow su ma sañoon daal nga wutal ma benn néeg boo xam ne dinaa fa mën a nekk ay fii ay fan. Ma am na benn kii bu may lijjanti fii, bu sottee ma dem. Mais fi mu toll nii moom yaa mën a jàppale ma am fu ma nekk daal.
Ah, man de wax dëgg Yàlla loolu moom, man de bëgg naa la ñëpp bëgg, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais nag wax dëgg Yàlla ma jël la fat ci kër gi, bu doon man dong garaaw, mais sama parents ñu ko yëg, ndaxte ma jël la fat ci kër gi ñu ni fat nañ la affaire ba sama der day yàqu. Loolu nag mooy loolu daal.
Ah, soxna si, bett nga ma trop de moom. Wax dëgg Yàlla foogoon naa ne bu ma la ko waxee moom doo ci sax teg baat.
Ah.
Waaye wax dëgg Yàlla bett nga ma trop ak man fi ma la tegoon, fi ma la tegoon, wax dëgg Yàlla sori na, sori na, sori boo xam ne wax dëgg Yàlla.
Non, bul ko gisee neen sax de.
Non, non, gisoo ma ko neen, mais wax baax na, maa ngi dem, garaaw.
Doo toog?
Baax na, garaaw, maa ngi dem.
Kaay tey ngaa toog.
Booy bi fan yëpp dama koy gis muy xaar ay Sadio di topp booy boo nga xam ne amul valeur. Te man maa El Capo, gaa yëpp xam nañ ma booy sañse rek laa def mu topp boobu amul valeur boobu noonu. Xaaral ma xaar boobu sama lekk la ak kër gi nii. Booy bi su ma ko jëlee damay gën a yokk sax billaahi. Dafa mel ne mooy ñëw nii de. Pardon. Waaw, yow laa soxla, pardon, yow laa soxla, waaw. Ndax yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba.
Fan yëpp dama lay gis nga ànd ak booy Sadio, booy boobu noonu. Te booy boobu noonu amul benn personnalité, est-ce que xam nga loolu? Waaw, koñ bi man la ñëpp xam, xale jigéen ñëpp man la ñu topp. Waaw, am naa xaalis, waaw, fu mu neex laay dem, waaw. Maa bëgg nga ñëw ñu génn ñu ñaar ñu dund dund bu neex. Xàppi dund dund bu neex. Loolu laa bëggoon.
Yow xam nga sa bopp.
Xam sama bopp moo tax ma wax ak yow.
Xol bi benn la, Sadio laa ko def. Yow bu ma ànd ak Sadio sa yoon nekk ci.
Jox ma ku ñàkk valeur nag.
Waa baax na. Man xooluma ay El Capo, xooluma ku yor xaalis.
El Capo la xale jigéen ñi topp de.
Loolu nga foog, mais man de xol benn xol laa yor, sa jox naa ko Sadio ba pare.
Te nga bàyyi sa sago yi ngay Te nga bàyyi sa sago yi.
Nii rek ngeen di def. Xale bu jigéen bu leen gis foon si moom ngeen jeex. Xale bu jigéen boo leen gis foon yéen si yéen la jeex. Bàyyi leen ni ngeen mel.
Te nga bàyyi sa sago yi rek. Non, xale bu jigéen bi dama koy arrangé rek muy déranger, mais garaawul. Xam naa day sago rek.
Teel a ñàkk yaay, ñàkk baay. Sadio dafa bëgg daan doole, waaye.
Dund gi metti na. Maa ngi nii, sama yaay faatu na, sama papa génne na ci kër gi. Maa ngi nii, aw ma fu ma dem. Situation bi dund metti na trop, trop, trop.
Waaye Sadio fa mu ne baaxul. Wuy lele Sadio, bàyyi loolu.
Yow sa problème yow.
Waaye loo wut fii ka laa xamul.
Loolu jënd yow ma fekk ma toog gaan
Booy ceenal si biir.
Bul jëm foofu, foofu wóorul.
Doo toog gaan wala.
Gaan, demal, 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 demal.
Booy, dafa baax rek.
Eh, saa yi, toogal waay. Waaye toog la ah. Saa yi, tey amee ma kii ko. Bàyyi ma, defal ndànk, defal ndànk ma iliwoon booy. Eh, toogal. Waa doom.
Mais bàyyi kii xanaa dafa di gaan moom mooy.
Eh, ba jël ma sac bi yow, jëlal ma sac bi.
Bàyyi.
Bàyyi sax yow.
Ça va, eh, lan la yow gars yow, li sa problème?
Saa man bu may dund moo métti, sama dund man moo métti.
Waaw, bu méttee ngay nekk fii di jaaxal nekk si mbedd
Sama yaay dafa faatu, sama papa génne ma ci kër gi. Maa ngi nii amu fu ma dem. Waaw, amu ku ma fat, maa ngi nii sama papa, sama yaay dafa faatu, sama papa génne ma ci kër gi.
Li ngay wax léegi dégg naa ko, waaye loolu fii dund boobu amu fi gaan. Fii ñun ñëpp kenn amu fi ndey ak baay gaan. Affaire bande ngay dund fii.
Mais jàpp gaañ de.
Dee nga bàyyi waaye kiyol fii da nga doon góor kiyol.
Du ma doon.
Eh, tel paaka.
Bul jëm foofu,
Lan laa dégg.
A jaayan eh.
foofu wóorul.
Yow xanaa da nga ref kiyol, xëccal, xëccaatal.
Li jële ci njaare
Waaw, nekk si xëccal, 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 xëccal.
ak ñaar.
Waaw, defal ndànk waaye defal ndànk. Waaw, noonu la gaan te miin.
Mais jàngal ko yoon wi gaan, jàngal ko yoon wi.
Booy eh, ceereel foofu gaan, yow reste.
Waaw, Dakar gi dafa.
Saay defal ndànk rek, noonu la. Jugal, jugal, taxaw, jugal, mu jug mu génn. Eh, jugal gaa wala. Eh, kaso gaay gaay, ceereel ma fii, ma am la ma diggante génn génn gaa.
Bienvenue, dal leen jàmm ci seen original Sa Touba. Daw leen gaaw ngeen dugg ci chaîne bi, ngeen bës fiñ bind s'abonner. Bu ngeen paree ngeen bës cloche de notification bi ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam dugal nañ ko. Bu leen fàtte aimer te partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf waay.